Leen tey ma bàkkati mbaro, Yàlla may na ko laa sindanooro. Déglu leen tey ma bàkkati mbaro, Yàlla mi fale fal na ko buuro. Seexi Faadilu moo aayatayo, Yàlla may na ko laa sindanooro. Rabbana ko dogal ca xadiimi bil xadiimil bashiiri nasiiru. Lamu def ku ko bañ yaa di defoo, la mu waxi ba mooy waxi buuru. Bur Yàlla lu mu def ku ko bañ yaa di defoo, la mu waxi ba mooy waxi buuru. Sëñ Fallu jokku naa ca xalifatu mano, yeslu naa ca dollo bi ca biiru. Jokku naa, jekk naa, jekki naa, dootu man di wareelu bareeru. Jàll nan war ca gaal ga ca mbuuro, waaxu nan ba ca waax ba ca mbuuro. Irka boo gaayi nan ñaani paaso, Seexi Fadilu gaal gaa ngi teero. Irka boo gaayi nan ñaani paaso, Seexi Fadilu gaal gaa ngi teero. Soobu nan sappe nan jàll nano, gaaju nan ba ca géej gee fa mbuuro. Sëñ Fallu sëmbu nan sangu nan jàpp nano, sugal leef na ca duus ya fa mbuuro. Sant naa, sant naa, sedd naa, xalifa maa yafal maa ka suuru. Jaaru naa, jandi naa, mandi naa, daane naa Faati Njaay mee fa mbuuru. Bëmb naa, bàkk naa sama mbaro, lang naa maa ngi way sama géeru. Sëñ Fallu làggu naa wàlli yoo wàlli naa, lang naa dul ma wàlli ka jooru. Wàllu naa, wàlli naa, woote naa, wiisi naa walla may kab ka buuru. Wàlli yaan seeni kër tëgguwuloo, sàjj nan lambi Yàlla di buuru. Sëñ Fallu tawakkal naa ala rabbina, tawasal naa bi seyxil kabiiru. Ràgg naa, wopp naa, wasfini nang ma saa farasa fi suduru. Sëriñ Fallu lambi diina ji sàjj na tayoo, Mbakke mbaatew bu sooy jël ko biiru. Soggi leen, jàggi leen, jóggi leenoo, yàlla na ngeen daane mbari yee ca biiru.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin xayri xalqillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa man wala. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yow sunu sëriñ, sunu wasila, sunu kilifa, ñoo ngi lay nuyu di la ndokkeel, di la siyaare bu baax a baax, te yeesalaat sunu jaayante ci yow, di jottali kàddu yi sant yu gàtt rek yoo xam ne dafa jóge ci mbooloo mi jëm si ci yow, addu kàddu yi cant yu jóge ci man jëm ci mbooloo mi. Ni ñu ko tàmbalee rek ci sant Yàlla mi nga xam ne ci kàttanam ak mbaaxam lañ fi teewe woon daaw, mu sàmmaat ñu ci kàttanam ak mbaaxam ba ñu teewaat fii. Ñu ngi ko ci sant bu baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye dee solaat nag sunu kóolute ak sunu yaakaar ci Mawlana Cheikh Ahmad al Xadim alayhi ridwanullahi taala baaxil Xadim, te di ko jaaral ci yow. Nuyoo boobu Dañ koy teg ci loxob sarak sab xarit di waay jur ci ñun, di lépp ci ñun, muy sëriñ Cheikh Awa Balla moom Cheikh Mamadou Fadal. Day mel ne seede la ci ñëw gi nga xam ne ñëw nga ko fii ci bisub sëriñ Falilou bi. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, waaye ñu ngi lay sant bu baax Mbàkke, mbooloo mépp ngi lay sant, ndax lii nga ñu defal day lu rëy a rëy ci ñun la. Fu jëf di àgg rek àgg na fa ci ñun, ndax ñun kat fa sunu yéene doon dara ci yow lu dul ay taalibe yoo xam ne dañoo jaay sunu lépp jënde ko ak taalibe ni ko Cheikh Mamadou Fadilou defee woon, di roy ci moom, waaye di roy ci yow mi nga xam ne yow la ñu teg bët, ndax moom kat lu bari ci moom dañ ko dégg, waaye liñ dégg ci moom rek gis nañ ko ci yow. Kon nag roy googu ci yow lañ koy jaarale ba mu àgg ci moom. Ñun daal nu ngi nii fa suñu yéene doon dara lu dul sa njaboot goo xam ne fuñ nekk ci àdduna ak fu dul àdduna sax, fuñ mën a nekk yow lañ fa fas yéene nekkal. Say ndigal lañ fas yéene di jëfe, say tere it ñu fas yéene di ko wattandiku lu ñu mën, di la joxaat sunu bopp, jox la sunu njaboot gépp, jox la lépp lu nu am, ndax xam nañ ne lu ñuy tuddee am am yaa tax nu mën koo am. Dégg naa ko baax ki am na ko mosoon wax ne dama Mbàkke dama laa bëgg a sant, waaye lu ma xalaat bëgg la ko sant rek mu tuur ci man. Sëñ bi ne ko loo xalaat ba jàpp ma koo sant rek maa tax nga am loola. Kon nag mënuma mënu waaw da astaghfirullah alazim, da ko ne dama laa bëgg a fay, dama laa bëggoon a delloo njëkkal, waaye lépp lu ma xalaat ba bëgg la koo jox rek loola tuur ci man. Mu ne ko mënoo ko, xanaa da ngay sant rek, waaye loo xalaat ba bëgg ma ko fay rek maa tax nga am loola. Koo xam ne nag loo am moo tax mënatoo ko fay, te ñun gëm nañu bu baax a baax ne lu ñu am yaa tax, ndax lu ñu am ci mbaaxu sëñ bi lañ ko amee, te yaa dox suñu digg ak moom, ci yow la jaarale léppam ci ñun, ñu ne ñu jaaral suñu lépp ci yow. Mbooloo mi ñu ngi leen sant bu baax, di la ko seedal bu baax, ndax mbooloo mi kat sëñ bi mbooloo mu neex àndal lañ, amuñu genn bëgg gudul sëñ Fallu, fa suñu jenn yitte jurul liggéeyal sëñ Fallu. Ba ñu àndee ak ñoom ak léegi am na ci goone yoo xam ne sax bi daayira bi sos boobu judduwuñu, waaye xememteef bi ñu ci am ak pas-pas bi ñu ci am, bopp mag ña rawu ko, bopp ña jiitu woon rawu ko. Bu yëf yi agsee fii tey seen njàmbaar ak seen pëseef moo ko fi agsil. Kon nag rafet na, jaadu na bu ñu agsee ci sa kanam ñu seedeel la bu baax a baax taxawaay yi nga xam ne moom lañ ci am. Tur wi rek moom lañ ci dese ñun, waaye jëf yëpp ñoo koy jëf, taxawaay yëpp ñoo koy taxaw. Kon nag bu ñu egsee ci yow mi nga xam ne amuñu kurul yow, danañ la ko seedeel, sàkkul leen ñaan bu baax a baax, ndax xam nañ ne lépp luñ ci jëf ci jamono yu ñu toll yéen rek la, waaye lañ bëgg dëgg-dëgg mënaguñ ko. Kon nag nga fàggul leen ci baaxu sa waajur woowu, sa sëriñ boobu, ba lañ ci yéene xam naa lépp sax du mën a nekk, waaye liñ ci yéene lu bare bari ñu mën ko, te ñu ànd ko ñoom, ànd ko ak yow, ànd ko njaboot sëñ Fallu gépp. Sëñ Cheikh, ñun day seen taalibe rek lañ fas yéene doon, yoo xam ne duñ ko génn mukk. Bis bi yëg nañ cër bi ko njaboot sëñ Fallu gépp jox, loolu moo waral tey jii yaa ngi war a génn ci waajtaayu bis boobu ngay def, waaye teewul da nga bàyyi lépp ne da nga koy xaar ba teew fi ba noppi door a dem. Loolu nag ñun jomb nañu, rëy na ci ñun lool, waaye xam nañ jëmmi sëñ Fallu rek tax ngeen def. Kon nag ñu ngi leen bàyyi ak sëñ Fallu mi nga xam ne moo tax ngeen def. Mbooleem ñi nga xam ne daal ñoom lañ àndal liggéey bi, tàmbalee ci sëñ Lamine Mbacke mi nga xam ne mën naa ne moo jiitu ci bopp bi, ak Serigne Chouaïbou bokk ñoom sëñ Saliou ak sëñ Modou mi nga xam ne mooy coordonnateur bi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di ko seereel sëñ bi, di sàkkul ñëpp ñaan, waaye di la ñaanal bu baax a baax nga yàgg fi te wér. Foofu lañ tàmbalee woon, fi la ñuy daaneele, ndax kat liñ bëgg lépp mënuñ ko wax, ñemewuñ ko wax, waaye nag sëñ Cheikh ñaanalal ñu sëñ bii bu baax a baax ci waa su waajur boobu. Mas naa dégg mu ne la am nekk ku fa mujj da nga fa xam lu fa kenn xamul, te Yàlla di mujj sa néeg ba. Kon nag ñu ngi sàkku ci sa waajur woowu ngeen ñaanalal na ko mu yàgg fi lool te wér. Yéen ngeen bokk fi yàgg ak moom, ñu yàgg seen ginnaaw ak njaboot gépp. Suñu xol sedd na bu baax a baax. Jërëjëf sëñ bi, ñi ngi pasaat fas-fas bu bees noonu nga ñaanal li na doon ab tàmbali. Ñu nit ñu ngi jëlaat suñu bopp, jël suñu lépp lu ñu am joxaat la ko tey, jox gu bees goo xam ne fas nañ ci yéene lu ñu ci defoon dañ ci defaat lu ko ëpp, fas yéene jàpp ñu ko jàppoon dañ ko jàppaat lu ko ëpp, ndax amuñu ku ñu yow te gisuñu ku dul yow. Képp ñuy xool wala képp ku ñuy gis day fekk xalaaxa bu mu am ak yow wala bu mu am ak Cheikh Mamadou Fadil moo tax ñu di ko gis, moo tax ñu di ko jàpp. Kon nag ñu ngi sant bu baax ndax bëgguñu jotaay bi yàgg, waaye daal na nga seeda ne fuñ mën a nekk yow lañ fas yéene nekkal, sa ndigal képp la ñuy déglu, te fas yéene nga gis ñu wala nga dégg ñu ci lenn loo ñuy tere. Ñoo njaboot geeg mbokki taalibe yëpp. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bokk yi fi daje yëpp, tàmbali sëñ Cheikh Awa Balla ak njabootu Cheikh Amadou Fall gi fi daje yëpp, di nuyu ajatu soxna na Jaay moom Cheikh Abdou Fatah ak njaboot gépp rek. Di nga xam ne sant naa bu baax a baax a baax sa maam, sama turandoo Cheikh Amadou Khadim day bañ ko nee ci njaareem, yaa nu gënal sunu ndey, yaa nu gënal sunu baay. Mu ne da ngeen a juum, maa gën ci yéen seeni ndey, maa gën ci seeni baay, ndax li ma leen mënal sunu ngu ñooñu mënal du ngeen ànd ak man. Kon nag Nañ sant Seex na Amadou Khadim bu baax nag, sama turandoo, ndax sa maam kat maama ñu fi ñoom mu ne ma ne ma kooku fataaya, waaye ma ne ko man de Mbàkke su ma jógee fii dootuma wuyoo benn tur wul fataaya. Mu ne ma déet, tudd ma la ko do sëñ bi laal tudde. Ibra ñu ngi may ñàkk njaareem moo fi ñëw fekk bool fataaya mu sopp ko ba ñànkaan, waaye man sëñ bi laal tudde. Ma ne ko alhamdulilah rabbil alamin. Kon nag sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa mi xam ne moom sunu yaakaar nu daal defal xeewal goo xam ne gii wax naa ko ci fajar rek, nee naa ko de liggéey bi muy def day na mel da ko tàmbali tey te ànd koog njaboot gépp nag, te lépp xeewale, te it mu am xeewal gu yaatu doon milliardaire buy liggéey maam ji Cheikh Modou Fadal yaatu ko ci yow. Ndax sëñ bi kat mosuma toog ci ndindi maa ngi moom ak sëñ Ousmane Bousso, ñu toog, sëñ bi ne milliards yi day ngi ñëw. Sëñ Ousmane Bousso ne ko man de ba nga nee ci aliya million yaa ngi ñëw, defe naa du ma gis million, waxuma la di ko am. Ma ne ko man de dama bëggoon ci milliards yi. Mu ne ma ñaata? Ma ne ko milliard am milliard. Mu ne ma benn milliard. Ma ne ko mbaa loolu sob. Kon milliards yooyee na ngeen ko am yéen di ko indi fii di ko jox te ñu di ko xewloo. Sëñ Fallu mën na lépp loolu te dana ko def, ndax moo jubóog Xaadimu Mustafaa. Mi ngi wax ni sëñ Tuubaa ba mu leen nee du ma bàyyi kenn, du ma ne jaay kenn, ba mu noppee ba ko sëñ Fallu bindee yaa Cheikh Nafis Murtaja yaa faatiha maa xablu kaanu murtaja dutu bu nuyootu bil irada lakum li kay lif gi lay tub nee na ku conditionné bi mu bëgg conditionné sëñ Tuubaa li kay ustaadu xarxi aada. Kon nag nan jël suñu lépp jëbal ko sëñ moo Cheikh Modou Fadal, mu jëbal ko sëriñam te lépp gën a xewale. Mos naa woote ci njaareem nee na bokk yi féete fii, ne ma taalibe féete fee. Nee na Cheikh Modou Fall ne maag Cheikh Modou Moustapha ak sëñ Massamba ak sëñ Mor Bousso noo bokk toog. Mu ni taalibe yi fonka leen ma, fonka leen bokk yi. Ñu ne ko fas nañ ko yéene. Mu ni mu fekk sëñ Fall nga toog ci fu ñuy bokk yi. Mu ni taalibe yi fonka leen bokk yi ndax amul ñoom. Cheikh Modou Fall nee na ma jóge fi ci bokk yi dem fa sëñ Tuubaa ñu amul ñoom. Kon nag nañ ànd sëñ Tuubaa na ko sunu taalibe rek ban liggéey Cheikh Modou Fall sa turandoo sa maam ba lépp gën a xewle. Ñaan naa ko te nee na waaw waaw waaw.
Yaara woon nguuda kan mum gilooro sayyidun majidun waaxidun yaa fi dem weesu faas romb tooro. Yaayi maa dal wara yaa nu dayoo yaa nu mag yaa nu raw yaay kabiiro. Sëñ Fallu saabiqun saadiqun aasiqun fawqa ngay awliyaa fi duhooro. Kaafilun kaamilun yaa ko mat yaa nu suduroon ma samdu góoro. Xul wa ma aybu indahum xayru xawfin safiin basiiru. Say xawaare xajul ci wolof say maqaamaati jommal saqiiru. Baarakallaahu fi fadlina jamane xew yoro jam jamooro.